Réewu paix, réewu stabilité. Wante bu fekkee ni boobu jamono ñoo ngi jàkkaarloo ak benn président de la République bi nga xam ni nëbbu ci dara, dafa ni lenn rek mooy yitteem, mooy nu mu réduire opposition bi, nar koo nar ba mu doon lu néew a néew. Opposition, Yàlla moo ko indi ci réew, indi ko ci démocratie. Dañu naan démocratie comme nooyi la, day am ñuy inspirer, am ñuy expirer. Bu pouvoir bi yore inspiration bi, na bàyyi opposition bi yore expiration bi. Loolu mooy tax organe bi mën a vivre correctement. Mais bëgg réduire l'opposition à sa plus simple expression, loolu mën na indi ay jafe-jafe yu mën a ñàkk, ndaxte li muy indi mooy jàpp ay opposants di leen tëj, jàpp ay opposants naan yaa ngi trouver ay dossiers pour écarter leen, jàpp ay journalistes tëj leen, di leen bundu xataal ci seen exercice su métier. Tey jii nii waxuñu dara, troisième mandat ñëpp xam ni dañ ko bëgg def. Lu nu mel day nasaxal réew, day indi jafe-jafe ci réew. Sénégal ak tradition démocratique bi ñu ko xamal, yàgg organiser ay élections. Bu ñu demee ba tey chaque élection buñ ko jibee muy indi ay tension électorale, loolu problème la. D'autant plus que àdduna bi yëpp danoo yàgg di wax ni Sénégal mooy seen référence. Kon li wér, li nga xam ni mooy jaadu, mooy képp ku bëgg bokk ci élection di sénégalais, am nga droit comme ki fi nekk nga bokk ci élection yooyu. Wër nañu Sénégal, Sénégal yi gën a xóot, wër nañu diaspora, def nañu réew yu bare. Yàlla yóbbu nañu ba France, yóbbu ñu ba Espagne, yóbbu ñu ba Belgique, yóbbu ñu ba Grèce, yóbbu nañu États-Unis, yóbbu nañu dëkk yu bare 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 bare. Fu ñu dem ñu toog ak Sénégal yi fa nekk, bokk ak ñoom seen mettit, ñu lay wax conditions yi ñu fay dundee, surtout pour am seen yenn papier administratif yi, ak bu ñu demee ci consulat yi ak ambassades yi, jafe-jafe yi ñu fay am, ak des fois ci yenn réew yi ni leen di ñàkkee respecté. Yooyu yëpp ñu gis ko, bàyyi ci xel. Yàlla def na ñoo ngi war jëm 25 février 2019 ci 2024 ci élection bu am solo, muy élection bu ñuy tànnee président de la République. Li xew ñu koy gis, dëgg la, mi ngi fi, wante lu nu mën a saafara la. Dama ko wax fépp fu ma jaar, mu ni Sénégal Yàlla may na ko li nga xam ni réew yi mu ko may barewul. Boo demee réew nga am fa suuf si nga xam ni loo fa jëmbat mu sax ci biir suuf sa, muy sous-sol. Yàlla may la fa or, may la fa zircon, may la fa phosphate. Sunu kilifa yu baax yi ñaan ba tey pétrole ak gaz fekk si ñu. Kon sunu sous-sol Yàlla desee lu ñu dara. Yàlla may la géej bi nga xam ni lu ñu bare umpule, sunu territoire maritime moo ëpp sunu territoire terrestre. Sunu géej 210 000 kilomètres carrés la, sunu territoire terrestre 196 000 kilomètres carrés. Yàlla may la géej, mais géej googu boo fa duggee tey, étranger yi ñoo fa ëpp sunu mbokk yi nekk Guet Ndar, nekk Kayar, nekk Kafountine, nekk ci yeneen gox. Li fay baax ci ressource, Europe nga koy fekk, mais doo ko fekk biir Sénégal. Yàlla may la, wax naa ko léegi, suuf su barkeel. Yenn réew yi bu nawet bi tagee, ay investissement technologique yu bare la ñuy def pour mën a liquéfier vapeur d'eau bi pour mën a am taw. Yàlla may ñu ay borom kurus ci biir Sénégal nga xam ni bu nawet tagee ñu joxe dog ndox ñëw. Kon tey lan lañu sunu borom deseel? Boole ci ak ay ressources humaines de qualité.
Koo ci jël ak domaine bu mu mën a ne, fu mu ne ci biir àdduna, bu fa demee da ngay gis ñu jox ko respect, jox ko cër bi war. Mais ñooñu ñëpp dajale ci biir Sénégal, mënaguñu ba tey def leen ñu doon une équipe buy permettre Sénégalais yi gis seen bopp ci biir Sénégal, Sénégal jëm kanam. Boobu waxtu président de la République ni cooncoom lenn la koy jariñ, mooy bépp dossier bi nga xam ni day incriminer ku ànd ak moom, mu jël conc boobu teg ci songu opposition bi, xool nu mu leen di wàññee. Élection yi nu jëm kon di élection yu am solo. Man mii toog di wax ak yéen, ci seen loxo laa jaar, ci primaire comme ci secondaire. Ci seen loxo laa jaar ci École polytechnique bu Thiès. Ci seen loxo laa jaar bi ma Yàlla maye ci bi ñuy def benn programme officier de réserve, ma dem ENOA def programme boobu. Di gërëm ñi nga xam ni ñoo doon sama instructeur, muy le général Amadou Anta Gaye, les colonels Mathieu Diogoye Sène et Cheikh Gueye, nga xam ni tout le temps ñoonu doon yóbbu fële àllum kaañ, ñuy def des exercices d'entraînement ak li nga xam ni mooy les fusils d'assaut M16. Yàlla may nañu fii ci seeni loxo ñu def le MBA, def le Black Belt Lean Six Sigma. Loolu ñu boole ko ak sunu expérience industrielle, sunu expérience ci entrepreneuriat, boole ko ak 19 ans yi ñu Yàlla may ci présence politique ak 22 ans yi ñu may ci expérience professionnelle, ni bis naka tey bëgg nañ ko teg ci loxo Sénégalais yi. Ni kon ñoo ngi koy wax fii ci kanamu Sénégalais bu ne ak foo mën a ne, ñoo ngi koy wax ci kanamu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ko wax ci kanamu partenaire u Sénégalais yi, ni tey jii nii fii ci siège u PRP, man mii di Déthié Fall fas yéene na doon candidat à l'élection présidentielle du 25 février 2024. Bu nu amee seen confiance, taxawaay bu mat sëkk ci taxawaayu chef d'État lañu bëgg am, taxawaay bi nga xam ni da ngay boole ñëpp yamale leen, taxawaay bi nga xam ni doo beddi ñii jël ji attaqué ñii, taxawaay bi nga xam ni day yokk jàmm, yokk booloo, taxawaay bi nga xam ni lépp luy ger, lépp luy yàq du fi am, mais taxawaay bi nga xam ni lépp luy autorité d'État daan ko organiser, daan ko assurer. Bu nu Yàlla defee ngeen def ñu confiance, Sénégalais yi, parce que lépp yéen a xam leen ni tamit daanu doon président de la République buy delloo Sénégal li ko Yàlla jox, li Yàlla jox Sénégalais yi ci cër, daan leen ko delloo ci taxawaay. Ndaxte yàgg naay wax ni ngay Américain di Français ak koo mën a doon, foo mën a ne, dinaa la jaay ni man Sénégalais la ak toute la fierté qu'il faut, parce que jàpp naa ni amul ku gën a fier Sénégal Sénégalais, amul ku gën a digne Sénégalais. Li am rek mooy wane ka nga doon, te boo leen ma defee confiance, ku nekk ci yéen ka ngeen doon, fu ma taxawee dinaa ko matee sëkk ba ku ma jàkkaarloo ak man xam ni Sénégal Yàlla def na fa ñu baax. Di leen xamal ni boo leen ma defee confiance, dinaa doon le chef suprême des armées, jiite armée bi, jiite gendarmerie bi, jiite force de défense et de sécurité. Di leen gërëm ci seen taxawaay, ci seen i mission yi nga xam ni ñoo ngi koy def partout ci sous-région bi, di ko def ci àdduna bi. Ku nekk ràññee leen ci ñuy de très grands professionnels. Et bu ma leen ko waxee, mën nañ ma gëm, ndaxte Yàlla def na jaar naa ci seen loxo lu muy néew néew. Et foofu ca ambu fort, officier yëpp xam nañ ko, nga xam ni devise bi mooy xel, jom, fit. Bu Yàlla defee ma doon président de la République Sénégal, Ngeen def ma confiance, xam leen ni Sénégal ci at yin koy téye, ku nekk dina gis jéego yu muy def, ndaxte lii nuy wax ni du lu nuy ñëw pour jàng, lu ku nekk mën a dem vérifier la ci fi ñu jot a jaar. Industrie yi ma jot a jaar ñoo ngi fii nii, ñëpp xam ko. Dem leen ngeen laaj fa nan lan fa taxawee, ban fulla lan fa indi, bi ñuy ñëw ñan lan fa fekkoon, ak tey jii nii fan la loolu toll. Kon buñ leen ko waxee, lu nu xam la. Di profiter ci occasion bi di gërëm, di féliciter parti bi yëpp ci taxawaay bi ñu jot a def biir réew ak bitim réew ci opération.